Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm Sen Sport 221. Chelsea Football Club mu ngi ci weer ak genn wàll bi muy football ci championnat te dugalul bit. Ma ne lu jege 2 weer Chelsea ngee football te dugalul bit ci championnat muy Premier League bu Angleterre. Bit yi mu fi mujjee dugal daal, mu ngi doon jouer contre benn équipe deuxième wala troisième division, ci wàllum coupe la woon, mooy 4 avril la woon. Mais bu dee ci championnat, depuis 4 mars, mars laa la wax de, 4 mars ak léegi Chelsea dugalul benn bit ci championnat. Maanaam moom dafay jël ay défaite, mais yemul ci défaite yi, mooy daf dul marqué sax ab but. Kon da ngay jàpp ne depuis weer ak genn wàll, Chelsea képp ku mu dajeel ci championnat, kooku am na clean sheet ak victoire, ndax moom doorul kenn te nag mënul dugal. Loolu gars yi doy na waar, loolu yéeme na. Ndax yéen jàpp ngeen ne kon Nicolas Jackson ñi ko doon xas démb, tey ji warat nañu ubbi seen gémmiñ di wax wala ñuy fenn naan dañuy am lu tey ji bu fa fekkoon Jackson, yaakaar naa ne ñun Sénégal dañu am lu ñu metti lool, ndax lu ne dina ko dégg. Chelsea toog weer ak genn wàll moom dugalul ab bit, loolu mosul am ci jamonoy Jackson. Gars yi yóbbaale leen boobu. Jackson ma ngay dugal ay bit, gagné na li nga xam ne mooy championnat ak yeneen yi muy waaj a jot, te nag mu ngay dugal ay bit. Man gëm naa ne problème mu Chelsea du problème mu kii di Jackson. Waxoon naa ko fi daaw ne war naa Chelsea nag boo xam ne dañu yor ay genre système yoo xam ne attaquant yu bëree bëri bu ñu fa jaar dañu am tool but. Maanaam mais meilleur buteur Angleterre Premier League nekk Chelsea Football Club, loolu gëj na am. Attaquant yu xarañ mujjee nañ fa jaar, waaye dafañ ta Alvaro Morata, gis nañ fa Lukaku, ñaari yoon la fa jaar sax moom le ak yeneen i attaquant. Pourtant suñu xoolee ñooñu amul ci kenn koo xam ne rek li Jackson jote ko. Jackson moo fa joué la dal di def li nga xam ne mooy record bu jege kooku nga xam ne mooy Didier Drogba, bu ñu compté li nga xam ne mooy nombre de match yi nga xam ne joué na ko ak bi marqué. Jackson mooy attaquant Chelsea Football Club bi gën a xarañ ci at yi weesu. Jàpp naa ne kooku du problème mu Chelsea te léegi lay soog a leer. Xëy na bu Jackson demul woon tey ji loolu du leer. Fi mu ne nii nag yaakaar naa ne ñi ko bañoon war nañu ko mën a nangu. Léegi nag problème yi temps yi la gën a wullee ñaay. Daan nañu dugal ay match, João Pedro dugal na fi ay bi xaw a takku, mais nag Chelsea Football Club jamono bii ñu nekk nii di weer ak genn wàll da am jafe ay bit, comme ni ma leen ko waxee di 4 mars ci li nga xam ne mooy wàllum championnat. Match tey bi 3-0 la ko Brighton dal dóor. Brighton googu dafa dóor Chelsea aller ak retour, ñu wax leen loolu, aller ak retour, ndax Brighton dafa 27 25 septembre dal di koy dóor 3 buts à 1. Tey ji mu dalal ko dal di koy dóor 3 buts à 0. Brighton moo man Chelsea biir man ko biti, da koo dóor nag ba yëg ci kawam, ndax tey jii daf ko dóor ba noppi yëg ci kawam, maanaam ci championnat bi fi mu ne moo ko féete kaw. Chelsea bi ñu ko dóoree dafa wàcc dem septième, Brighton toog ci kawam nekk ci li nga xam ne mooy sixième place bi. Kon moo ngi noonu, loolu mooy li nga xam ne voilà mooy résultat match bi nga xam ne tey ji kon Chelsea doon na ko am diggante ak équipe boobu di Brighton. Ki nga xam ne nag moo leen di tàggat ñu koy wax Rosenior, dañoo gis ne nag moom jamono bi voilà mu ngi ci jafe-jafe yu metti, ndax tey ji match bi nga xam ne Chelsea doon na ko football, supporters yi dañu ko doon yooxoo di ko saaga, di wéy di ko saaga, di wéy di ko saaga. Voilà moom mu nekk koo xamante ni kon jamono bi mu ngi ci pression bu métte métti foofu la di Chelsea Football Club, ba sax am na ñuy laam-laamee ne mën nañu ko dàq suba. Ay rumeur la nag, du xibaar yi wér, waaye rumeur la. Xool feek suba ndax loola dina am, waaye ñu ngi laam-laamee ne suba amaa nañu dàq ko. Te bu fekkee ne dàq goo ñuy laam-laamee am na, ñu ngi wax ne xëy John Terry, ancien capitaine ci club, voilà ne nañu amaana mooy nekk li coach primaire bi dal di yeggal li nga xam bi. Bu dee loolu am na nag laa wax, en tout cas amaguñu xibaar bu wér bu ñu mën a jàppee ne ki nga xam ne mooy Rosenior dinañ ko libéré suba, mais lu ci mënti xew amaana dañ ci dellusiwaat. Match bi jeexee nag am na ay kàddu yu ñagas yoo xam ne yëkkat na ko, wane naqaram ci li nga xam ne mooy match bi ak ni nga xam ne noonu la ko joueur yi footballé. Mu ne loolu moom mosul koo gis, te nag ñaanul yàlla gisaat lu nu mel, te nag am na coppe yoo xam ne dina am. Xam naa bu dee dàquñu ko moom, voilà ni mu waxee mooy dina am ay coppite yoo xam ne dina ko indi. Coppite nag li ma ci wax rek mooy na fexe daal ba Mamadou Sarr mu teg ko axe bi. Joué na fi nag ay match, ñaari match yoo xamante ni dégg nga maam bu ci nekk defoon na xëy na koy critiqué, te ñaari match yooyu bu ci nekk tey jii même bu fa kooku di Mamadou Sarr nekkul woon, bu fa keneen nekkoon it mën na def lu gën a bon loola la, ndax équipe yooyu ñu doon joué ñoo leen mën, muy Arsenal bi nga xam ne ay attaque ni Chelsea ngi joué moom te mënu ko dara. Voilà moom la doon joué ndool keroog jël bit ñenn ñi bileem ki nga xam ne moom la ñuy wax Sarr. Beneen bi contre Paris Saint-Germain bi nga xam ne bu dul Chelsea door na fi yeneen équipe yu ëpp doole Chelsea. Kon yaakaar naa ne ab joueur bu xale bu toll noonu kenn du ko natt ci match yu toll noonu, surtout koo xam ne dafa ñëw bees adapté teegul. Match yi ñuy joué nii nag di ko ñàkk, voilà chaque match ñuy jël ay score yoo xamante ne doy na waar. Jàpp naa ne même bu fa Mamadou Sarr nekkoon mën na def li nga xam ne moo gën la fa défenseur yi ne ñu jàpp na ñoo Chelsea bu doon seeni défenseur ñoo mën Mamadou Sarr foofu dinañu def li nga performance yu gën yi nga xam ne ñu ngi koy def ci jabile. Man gisuma lu ñu mën a def ñii li ñuy def nii, gisuma loo xamante ne Mamadou Sarr mu doon def ay jaloor yu am solo foofu la de Strasbourg ñoo ko jëlee indi ko. Tey ji fa nekkoon ñuy encaissé ay bit dinañ jàpp ne xëy na moo baaxul, mais fi mu ne nii nag jàpp naa ne jot na coach bi chance am, ndax kat depuis temps yëpp gis ne ñu ngi koy teg ci banc bi, benn minute sax du ko fubal, taxul résultat yi changé. La moo tax du ko jox chance am mu xool. En tout cas copp yooyu muy laam-laamee na ko ci boole.
Ko indi. Léegi nag ñu wax leen ne Chelsea Football Club moom ci li nga xam ne mooy cinq derniers matchs yi nga xam ne football na ko, maanaam juróomi match yi mujj rek, jël na ci li nga xam ne mooy cinq défaites, zéro but marqué, 11 buts encaissé. Maanaam jël na 11 bal yoo xam ne dugal nañu ko, moom nag dugalul dara. Juróomi match képp nag laa leen wax, juróomi match képp. Loolu gars yi doy na war. Kon mu mel ni Chelsea fu ñu jaar jubbanti seen taxawaay, sinon maanaam nañ jàpp ne compétition européen yi ni ki déwén, maanaam moo xam Conférence League lu mën a doon, seetaan lañ cay am waaye duñ ca bokk. Tey jii bu fekkee ñu ngi naan Chelsea Football Club mu ngi ci li nga xam ne voilà moom mooy loolu ñuy tuddee juróom-ñaareeli place, dafa fekk sax mu am équipe yoo xam ne football guñ, ndax équipe bu mel ni ay Brentford, ay Bournemouth, ay Everton, bu ñu amee ay victoire da yëg ci kaw Chelsea Football Club. Maanaam Chelsea suba bu ko Yàlla dimbalewul dëgg, 10e place sax mën na fa fanaan. Loolu nag xam ngeen ne musiba lay doon pour équipe boobu di Chelsea. Ne mën na xew suba wala next weekend. Voilà, ndax su ma juumul yaakaar naa ne Bournemouth moo ci équipe boo xam ne xëy na war na jouer ci ñooñu ma lim. Loo ci mën a dégg daal, weekend bii di ñëw kon yeneen équipe yooyu ma lim, voilà, yu ci mel ne ay ñoom Everton ak ñoom Sunderland ak yooyu le, mën nañu am chance ñoom itam dal di yéeg ci équipe di Chelsea Football Club, ndax moom joué na li nga xam ne mooy 34 journée, waaye nag ñooñu ñu ngi ci 33 journée. Bournemouth nag moom suba dina joué nag, mu ngi def résultat yu ama am solo ci jëm Angleterre googu. Balaa ñu koy génn rek dañ leen di wax ne voilà, ki nga xam ne mooy Leicester City dafa wàcc troisième division. Leicester City laa leen wax, ki nga xam ne moo fi gagné woon Premier League at yi weesu, voilà, moom daal dinay wàcc li nga xam ne mooy troisième division. Division la nekkoon du jóg daanu diggante daaw ak ren. Xam nga daaw sax mu ngi woon Premier League, wàcc doon xeex pour monter waat, waaye fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen moom dafa mujjee sax di maam daanu ci li mooy League One. League One nag boo ko mooy third division wala troisième division wu Chelsea Angleterre. Kon ñii di waa Leicester City, voilà, ñu ngi doy waa, pourtant ñu ngi garder seen joueur, ndax joueur yu baax lañ fa yor jamono bi ba tey jile. Mais nag li nga xam ne mooy Championship ba taxu am na sax ñuy wax naan moo gën a métti Premier League, yëpp dañuy xeex ngir bëgg a monter. Waaye kon mu ngi noonu, Leicester City wàcc kon League One bi. Doomu Cristiano Ronaldo bi, voilà, nga xam ne ñu ngi koy wax Ronaldo Junior, dañu gis ne Al Nassr dañu ko bëgg a yéegal ci li nga xam ne mooy équipe première. Xëy na mu ngi xew ci saison bi ñu dëkkmal. Voilà, jamono bi ñu ngi gis ne daal war nañu ko yéegal ci li nga xam ne mooy équipe. Loolu nag nee nañu dina leer bu saison bi jeexee. Gars yi daal ñu ngi càmbar ay mbiram, xool li nga xam ne mu ngi koy def. Moom day dugal moom bi yu bari, moom da koy dugal. Xam naa nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund mooy ñi koy jéem a comparé ak baayam, te ñoom ñaar nag niroowuñu lenn, moom ak Cristiano Ronaldo bu mag bile niroowuñu dara wàllum football. Voilà, moom nag attaquant la, waaye nee nañu daal ay dugal ay bit moom da koo yomb lool, dafa mën a dugal lool. Moo tax jëm xalaat ni déwén daal mën nañu ko yéegal ci équipe première. Te loola bu amee, xëy na bu fa fekkee baayam dinañu joué ndoo ci benn équipe, loo xam ne xëy na bari ñu koy gis. Gis nañ fi Rivaldo de, moom joué na fi ak doomam. Am na ci ñoo xam ne jot nañu am lu ni mel. Cristiano Ronaldo mën na am chance boobu bu fekk monté na ci li première ni ki woon. Real Madrid tey jii joué na ci Liga, dal di gagné contre Alaves la woon 2 buts à 1. Mbappé ak Vinicius Junior ñoo dugal but yooyu nga xam ne dal di leen joir gannaaw bi ñu leen éliminé ci Ligue des Champions bi. Kenn ci ñoom nag dégg nga maam célébré wul bii boom bi mu dugalee tey jile, moo xam Mbappé di Vinicius Junior. Bokk na ci li ko waral fi mu ne nii gis nañu ne voilà, ñoom waa Real Madrid nag bëreetuñu chance ngir am trophée, ndax gaa moo leen desee, te nag ñu ngi ci naaw Barcelone sori ko lool sax. Nag li ñu gis ne match tey bii la dañu leen doon yooxoo, maanaam daal di leen vistul, mooy ñooy ñi gars yi di def rek di leen walis bu Mbappé jotee ci bal bi wala Vinicius ñu ko koy def. Voilà, kon mu mel ni loolu itam bokk na ci li gën a tax wala xam ne daal supporter xol neexul. Même bi match bi jeexee sax noonu lañ doon def di leen vistul. Voilà, fiiw fiiw ji foo doole di ko dégg. Kon muy wane ne ba léegi Bernabéu seeni supporter seen xol seddul benn yoon ci équipe bii di Real Madrid. En tout cas match tey bi ñoom góorgóorlu nañ ba gagné ko ci 2 bal ci 1. Mbappé ak Vinicius Junior ñoo marqué yooyu le. Arda Güler ak Federico Valverde ñoo def li nga xam ne mooy passe yi. Arda Güler nag moom jamono bi moom mooy wéy di nekk meilleur passeur équipe boobu di Real Madrid ci 14 passes décisives yoo xam ne am. Voilà, mooy wéy di nekk meilleur buteur na moom ci lii di 41 but, maanaam 41 bal. Wante googu sax moom la ñu tànn mooy homme du match, moom kooku ñuy wax Kylian Mbappé. Eder Militao di défenseur Real Madrid bi nga xam ne fan yi weesu rek la dellu si, gaañooti na tey ji jéggalul match bi, dañ ko sax teel a génne ci jongante googule. Voilà, dafa am blessure, xamaguñu nag li nga xam ne mooy ban xeetu blessure la ak ñaar la koy jël. Loolu yëpp xibaar dinañ ci dellusiwaat. Ibrahima Mbaye, joueur sénégalais bi nga xam ne temps yi ñu bëree ngi kaas lan moo tax Luis Enrique du koy football loo. Tey ji Enrique waxoon na bi ñu ko laajee lu jëm ci loolu, ndax dañoo gis ne Ibrahima Mbaye dañ ko doon teg ci banc bi rek. Tey ji nag moom wala bokk démb dañ ko mujjee woon sax écarté ci match bi doon dox diggante Lyon ak Paris Saint-Germain yi weesu. Voilà, ñu ko laajee nag lu jëm ci loolu, moom kooku Luis Enrique li mu wax daal mooy du dara lu dul concurrence bi moo tar, concurrence bi la. Te nag Ibrahima Mbaye joueur la boo xam ne voilà, moom dafa daal profité wut ci minutes yi nga xam ne ñu ngi ko doon jox. Xam nga nag bu fekkee da nga nekk ci équipe mel ni Paris Saint-Germain nga xam ne dëgg-dëgg concurrence bi dafa tar, léeg-léeg itam maanaam di profité ci occasion yi ñu lay jox dafay am solo. Ibrahima Mbaye nag buy football Sénégal gis ngeen match yi muy def, xëy na Paris Saint-Germain ak équipe nationale bu Sénégal du benn, waaye daal kii du Luis Enrique nag mu ngi xaar lu ëpp loolu. Voilà, loolu daal la teg ci taabal ji. Kon gars yi jàpp leen ci loolu. Nee na concurrence bi dafa tar, te nag moom li nga xam ne mooy minutes yi ñu ko doon jox daal Daf ci waroon profité donte nag mu ngi ci doon wane boppam, waaye jàpp ne war na mën a def lu ëpp lool, ndax moom mu ngi doon xaar mu wane lu ëpp lim doon joxe ci match yooyu nga xam ne doon na ko football. Xëy na bu ñu ko joxaatee chance ak kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko, dina tax Ibrahima Mbaye gën a wane boppam, ndax kat gone la goo xam ne voilà, dëgg-dëgg xarañte am na ko, te it gone gu tuuti la, avenir a ngi ci moom. Ñu bari nag ñu ngi laam-laam ne xëy na saison bi jeexee dina jógee Paris Saint-Germain, waaye loolu yëpp yeggaguñ. Mën na def ci diggante bi performance yi war a mën a tax ñu yokk temps de jeu des foofule. Mën na xew ci diggante. En tout cas loo ci mën a dégg, Sénégal yu bari seen xol seddul ci banc gi ñu koy banc, ndax xam ngeen li ko waral. Sénégal dañ ko yaakaar ci mondial bi nga xam ne mu ngi jëm. Sañun suñ képp tax bari seen xol dina xari, mais Ibrahima Mbaye xala, avenir a ngi ci kanamam. Waaye Enrique, comme journaliste yi dem nañ ba ko koy laaj mu ciy tontu, jàpp naa ne xëy na loolu nekk na loo xam ne xëy na du Sénégal rek ñoo koy bàyyi xel, mais xëy bari bokk ñu bàyyi xel situation wu gone googu di Ibrahima Mbaye. Ñuy xool match yi di ñëw, xëy na ñu jox ko chance am. Boobaa it voilà, ñi ngi xaar xëy na performance yu gën yi mu doon def comme ni ko coach bi di xaaree. Gars yi, moo ngi ne loolu fi gënoon fes boo leen topp Sen Sport 221.